Jërë ngeen jëf, mbokki internetu Thiès Info TV, Thiès Info Sénégal, Actualité Sénégal. Ñu ngi leen di nuyu, jaajëfal leen, sàkku ci yéen foo leen mën a nekk ci àdduna bi, rawatina ci biir réew mi. Ginnaaw nag bi ñu leen nuyoo, dañ leen di jox seen caabi ngeen ubbi seen rubrique fait divers. Mooy lan? Da ngeen di bës s'abonner ci sunu chaîne YouTube yi lee, Thiès Info TV wala Thiès Info Sénégal Actualité. Boo leen bësee nag ci abonnement bi ba abonné ba pare, ngeen laal cloche de notification bi. Bu ko defee, foo leen mën a nekk ci dunya, li nga xam ni moo di xibaar bi man leen a fekk si fi ngeen nekk. Bi loolu weesoo, sàkku nañ ko ci yéen ngeen koy partagé, waaye ngeen koy commenté mu law, ndax ay jàngale dong moo ci nekk. Tey mbokk yi, dañuy dem ci dëkk bu ñuy wax Muslaaxi. Muslaaxi nag mu ngi bokk ci Kébémer. Foofu day benn xale su jigéen su ndaw toll ci 10 at, moom lañ fa violé ba daanaka hôpital la mujjee ji di dem defi opération ndax violé yu metti. Fee boobu lañ leen fas yéene indil tey, nettali leen ko ni mu commencé ba fa mu yem. Mbokki internet yi, soo leen taaxeerloo ay ca ñu dem ci fee yi. Nin leen ko waxee, askan wa yeewoo ci dëkk kaw boobu di Muslaaxi. Muslaaxi nag dafa bokk ci commune Thiolom Fall ca département bu Kébémer. Foofa day seen àjjuma ji passé nekkoon na àjjuma ju doyoon waar, ndax nag xibaar bi ni mu daanoo ci seeni xef ak seeni gët, bopp àttanu ko, xel nanguwu ko, rawatina fa mu jóge. Dinañ ci ñëw. Mu mel ni astus tànk waxtu wi nga xam ne askan wi kenn ku nekk rek reer nga bay fàttu ci sam néeg, fas yéene yéeg ci sab lal daal di tëdd. Indil nañ leen nag jafe-jafe boo xam ni wala coow loo xam ni amaana mën na ni ay fan ma ngay law, ndax nag askan wa dañoo nekk ci seeni biiri néeg, ñenn ñi di seetaan yi télé, ñenn ña di attaay ci seen digg ëtt di waaj a tëddi, ñeneen ña moom fàttu nañu, mooy ñi nga xam ne dañuy njël mu njëkk dem liggéeyi. Ñooñu day fëgg nañ seeni lal ba dem tëddi. Nes tuut ñu dégg ay yaxaaw, maanaam ay yuuxu yu foor, yuuxu yu doy waar. Ñenn ca famille ba yeewoo ca diwaan booba, famille Saw, yuuxu yi foo ko natt weesu na ko. Ku ne naan mbaa jàmm la, kenn ku nekk di poser ay question ci sa biir kër: ay li xew kër ñee sant Saw, mbaa jàmm la? Ay Yàlla bu mu doon musiba. Kenn ku ci nekk di tudd Yàlla ak a tiit ak a raf-raf yi, ba ci sax ña doon nelaw am na ci ñu bërët ndax yuuxu yu foor yee leen. Bi loolu amee, mbokk internet yi, nit ñi kenn ku ne daal di xëlu. Ba nu xëloo nag, ndekete yoo genn ak gune goo xam ne daal tout tànk bu ndaw la, di wuyoo ci turu AS, toll ci 10 at. Moom day daanaka ay jooyam yu metti la duggee ca kër ga, boole ko xëppum deret mu doy waar ci li nga xam ni moo di ak kanamam. Bi loolu amee, mbokki internet yi, mu mel ni xale bi moom li tubaab naan ay partie intime am, ngeen baal ñu, maanaam ci kanamam foofu dey daanaka gis nañ fa góom bu doy waar. Mu mel ni nag yaayu xale bu jigéen bi moo njëkk a découvrir loolu bi xale bi dugg see ci kër gi ki yooxoom, boole ci ay tànkam mënatut a taxaw, mënatut a dox. Ca la nag daa di koy interpeller. Ginnaaw nag ba mu jugee ci kër ndijaayam bi 21 heures jotee, moom xale bu jigéen bi, mu mel ni daanaka jafe-jafe yi nga xam ne moom la dugg see ci kër gi ak yooxu yi waa kër gi yooxu ndax tiit, ndax lu ni mel mësuñu koo gis, naam ñu ngi koy door a ràññee, mu tiis loolu, metti loolu ci xale su ndaw si. Looloo waral ñu yooxo ba dëkk ba yépp kenn ku ne wuti ca kër ga. Waaye li ci gën a doy waar rek, mbokk internet yi, mooy ñoom waajuru xale bu jigéen boobu amul kenn ku nu joxoñ baaraamu tuuma pour le moment. Maanaam bi xale bi dugg see ci kër gi, boole am xëppum deret ak tànk yu bañ, amul kenn ci waa kër gi, muy papaam di yaayam ba ci ay mbokkam, ku joxoñ baaraamu tuuma kenn. Ndax nag 21 heures rek jot na, xale bi moom nee na bëreet am fu mu bàyyi ko, te biñ ko interpellé ne kër ndi jaayam la bàyyi ko, mu nekk lu doy waar. Ca lañ ko nag daal di jël yóbbu ko ca centre de santé ba ne ca Kébémer. Bi ñu déparé nag di ko yóbbu, xale bi moom daanaka xëm na, maanaam ma ngay nelaw. Ci leen ko indi nag ci centre de santé bi, daal di koy jébbal way docteur yi. Bi ñu ko jébbalee way docteur yi, moment boobu nag am na benn sage-femme, maanaam jigéen ñi nga xam ne dañuy saytu wér-gi-yaramu seen moroomi jigéen yi ci l'hôpital yi, Daa di consulter. Bi ñu ko consulter, jamono boobu nag fekk na sax xale bi ximmili ko, ndax dañ ko réanimé, maanaam dañ koo sauvé. Bi mu ximmili ko nag, moom li mu wax, moom xale si, nee na ku ñuy wax MT moo ko dugal ci toilette yi laataa muy jëf jëf ju ñaaw ji, maanaam ci douche la ko dugal. Ba mu demee def ko jëf ju ñaaw ji. Ba mu indee révélation bi nag, ca la continuer waat nag, daa di continuer nelawam, mel ni ku xëm. Mu jaaxal docteur yi loolu, jaaxal ay mbokkam. Xale bi noyyi sax mënatu ko, dafa dem ba da doon am jamono jafe-jafe noyyi bi mu tëddee ci lalu hôpital bi. Bi loolu amee, mbokki internet yi, waa kër docteur, centre de santé boobu ci Kébémer daal di jaaxle, ndax nag bu ñu demee ba xale bi toll ci situation yi critique yi, ñoom seen xel day dem ca fa nga xam ne mooy barabu fajukaay yu mag ya. Ca lañ ko nag daal di évacuer ci ab ambulance, wuteeg moom ca centre hospitalier régional Ahmed Sakhir Ndiéguène, ngeen baal ñu, Ahmed Sakhir Mbaye ba nekk ca diwaanu Louga. Ca l'hôpitalu régional Amadou Sakhir Mbaye, foofa day leen ko yóbbu ngir mën koo sauver. Waaye xale bi day violé yu doy waar lañ ko def, tëdde ko ba mu yàqu yaxet, mu jële ci nag ay blessures yu méttee méttee métti. Biñ ko consulter, médecin bi def dañ laa def li leen il faut que mu dem opération, nañ ko yóbbu bloc opératoire, ndax nag xale bi kanamam gi gis nañ ci góom yoo xam ne wala dagg-dagg yoo xam ni suñ ko opéré wul rek du am jàmm. Ay blessures yu complexe, waaw, li tubaab naan la complexité de ces blessures, mu doy waar loolu. Ci la nag xale bi daal di nangu nag def intervention chirurgicale, maanaam nangu ñu opéré ko ngir nag mu mën a am jàmm. Mbokk yi, nan la ñu def nag ba xam kan moo ko def jëf ju ñaaw jooju? Ginnaaw nag moom xale bi, ba mu njëkkee yeewu ca centre de santé Kébémer ba, xamle na ni ku ñuy wax MT moo ko dugal ci ay toilettes, sàkk ko. Waaye nag loolu du ci xibaar, ndax ba mu ko waxee daa continuer nelawam. Waaye nag li naan jëf ju ñaaw du yem ci bopp borom, te lu mu yàgg-yàgg day weeru ba mel ni ak bëccëg. Loolu moo dal waa ji. Nan lañu gëstoo ba xam ki ñu duppee l'auteur présumé du viol? Maanaam nan lañ def ba xam ki ñu njott ñi moo tëdd xale bi? Ay pexe lan lal? Pexe yooyu lan la, mbokki internet yi? Mooy xale bu jigéen bi, ba mu nekkee fa nga xam ni moo di hôpital, demaat na sax ba ni ku ñuy wax MT di sëriñu daara ca biir dëkk ba, nee na moo ko invité këram, moo ko woo këram ni da koy jàngal. Booba 21 heures jot na bi mbir yi am. Nee na ba mu ñëwee ca la ko def jëf ju ñaaw jooju, nittali leen ko. Waaye li ci gën a grave, moom MT moomu daa wëlbatiku ni ab dëkkandoom day élève am bi dafa gis ay réglam. Dëkkandoo bi jaaxle ni ko: "Waaw, man damay bëgg a yéeme wala damay bëgg a waaru? MT nan la mën a ñëwee di ma wax lii? Ndax xale bu am 10 at nan la war a mën a amee ay règle ba di ko génne? Maanaam nan la war a mën a tolloo ci période menstruelle ba mën a génne ay réglam?" Question boobu la dëkkandoo ba samp. Kon ñu xam ne kon sëriñu daara ba ma nga commencé tiit, ndax nag la mu def dafa rëy. Prétexte lay wut moo tax mu def loolu. Bi ñu toogee diir bu gàtt, mbokki xale bi nga xam ni moom la ñu yole daa di nag siiwal xibaar bi ca dëkk ba, xamle leen daal ni xale su jigéen si di wuyoo ci turu AS, toll ci 10 at, moom day jiiñ na jàngalekatu daara bi nekk ci kër gi ci dëkk bi di wuyoo ci turu MT ni moom moo ko doon tëddee ba xale bi yegg fi nga xam ne fi la yegg ci wàllum faju. Ca la nag askan way yeewoo ci dëkk ba yépp, kenn ku ne di am xel ñaar, ku ne naan ndax diw moo def li, diw comportement bi mu yor, diw teey gi ne ci moom, diw dal gi ne ci moom, diw ni mu yiwee, diw bu la rombee bu nuyoo di siggi. Kenn ku ci nekk rek yaa ngi samp ay laaj, ndax xibaar bi ni mu leen brutaliser, ni mu diise te daanu daanu gu doy waar. Ba loola amee nag, mbokk yi, askan wa ne ci jaaxle, kenn ku nekk di sampi laaj. Xale bu jigéen bi joxoñ baaraamu tuuma ni diw moomu violé. Ay mbokkam itam daal di cay ànd ak moom, fas yéene nag xool nan la ñuy def ngir am li nga xam ni moo di yoon. Ca la nag nu informé ña nga xam ni ñoo ne ca brigade gendarmerie Sagata Ngeet. Sagata Ngeet nag Ñooñu di ay sandarma yu xereñ. Gannaaw nag ba nu ñëwee sekki ay jéego, ñëw na nag daal di teg loxo ki nga xam ne moom lañ tuumaal, di wuyoo ci turu MT, fas yéene koo déglu ndax xale bu jigéen bi li muy wax moom moo ko def wala déet. Moom MT nag, jamono bii def nañ ko garde à vue ca gendarmerie bu Sagata. Waaye nag enquête bi ba léegi jeexagut, ndax samp nañ ci ay laaj yu baree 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 bari. Mu mel ni xale bi nga xam ni moom lañ doon tëddee, wala moom nee na dañ ko doon tëddee, moom xale boobu déglu nañ ko niki jamono bile, ginnaaw bi waajuram wu góor daal di teewee déglu googu, ngir nag mën a xam révélation yooyu muy def, fan la sukkandiku ba def ko, ak 21 heures nan la def ba nu tëddee ko, ak dugg gi mu dugg ci seen kër. Yooyu laaj yëpp dafa daje. Mu mel ni nag am na nag daanaka jotaay bu yaatu wala mbooloo mu bari moo xam ni ñoom ñooñu ay jàngalekatu daara lañu, comme kilifa gi nga xam ne moom lañ tuumaal. Ñoom ña ngay sàkku di jéggalu ngir nag ñu mën a retirer plainte bi, ndax nag coow du yem ci bopp borom. Te itam coow loo xam ni comme que kii dafa ñëw di jàngal ca dëkk ba, mu dem ba situation bi dal ko fa, ñoom ña ngay sàkku ñu retirer plainte bi. Kon mbokk internet yi, loolu moo nekkoon fee bi nga xam ne indil nañ leen ko. Biñ ci njëkk a jàngat mooy dafa am lu ñu yéem ci wax ji, mooy 21 heures, naka la way juru xale bu jigéen bi bàyyi xale bu jigéen bi heure boobu muy dem di jàngi? 21 heures nga génn sa kër. Xam nga njàngum xale sax mën na ni 17 heures fu mu jotee ba nu julli timis ba pare war naa mën a ne, moo xam day jàng beneen xeetu jàng bu mu mën a doon, njàngum nasaraan wala njàngum daara ak yeneen ak yeneen, wala njàngum métier. Xam na ni heure boobu baax na bu ñu jullee timis mu ñëw, ndax tout tànk la, rawatina koo xam ne majeur gut. Ana naka la waajur yi sàggane ba xale bi dem ba loolu am? Loolu moo jaaxal nit ñi, ndax 21 heures du heure bu ndaw. Beneen bi ci des, ba muy ñëw, li nu jaaxal ci fee bi mooy ba muy ñëw daa ñëw ba ci kër gi doora yooxo wane aw mettitam. Xanaa moom kër ga nga xam ni fa la ki mu tuumaal nekk, ay nit yeewoowun fa, wala kooka dafa tëjum néegam def la muy def, ña dëkk ca kër ga ba ko, wala ña dëkk ca kër ga yëguñu. Yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ni jaaxal nañu. Beneen bi ci des mooy mbir mi am na ci nin ko nittilee leen ko déggee fee yi, maanaam fee yi am na ci nin ko nittilee. Waaye nag dinañ déglu yoon ba xam fan la ñuy mujjee, ndax waa ji moo def wala defut. Loolu dinañ ko xaar. Kon nag dañuy samp laaj rek, mbokk internet yi. Xale bu jigéen bi am 10 at tuumal na benn sëriñu daaraam ni daal da ko doon tëddee. Waaw, bi mu ko tëddee nag, xale bi mujj gi ay opération la ci mujjee. Fee bi ak ni mu toll, nan ngeen ko jàngatee yéen mbokk internet yi? Bu loolu weesoo, ndax xalaat ngeen kiy def jëf ju ñaaw ji mu yomb ci moom ci wàllu justice, donte enquête bi mi ngi en cours? Indi leen ñu suñuy laaj ci suñu partie commentaire. Bu ko defee, bu nu xëyee ñëwaat ak yéen ci yeneen sujet. Ñu ngi leen di jaajëfal, sàkk ko ci yéen. Jërë ngeen jëf.